Sant ko, gërëm ko ci lii mu ñu defal nga xam ne mënuñu ko woon a ñàkk. Waaye ci yërmande ga rek li ma leen di wax encore ca moom, mu xam ni jël jëmam ju tedd ji ñëw day gën a woyof ci ñun, moo tax mu defal ñu ngan gi. Waaye ñun ñoo waroon a dem santi, ndax ku la defal teraanga ju toll nii teraanga ji, bu julli jotee yaay ubbi dugg ci biir julli, li nga koy bés gis bés bu ne moom ma nga fa Tuubaa, yow bés bu ne nga jàkkaarloog moom sa xol bi di sedd, ngay sagu foo toll. Jaadu woon na bu ñuy raam sax raam ba fa moom ni ko sëriñ bi ni ko Mbàkke jërëjëf. Mu xam ni bu ñu nee waa Ndakaaru kat nañ leen sant Cheikh Mouhamadul Mountakha, boo sàgganoon lii dal Ndakaaru ci Tabaski lu ko raw dina dal Ndakaaru, ndax kenn du fi des. La ñuy yóbbu nag daal di bëgg a doon équation à plusieurs inconnues. Yéen jàngkat yi xam ngeen luy équation à plusieurs inconnues. Mu baaxee ñu loolu ni dinaa ñëw faf. Daaw la ko bëggoon, waaye xam ngeen jàngoro ji amoon ci réew mi ak natt boobu ak lim ci taxawee ba sa borom di ñu ci defal yaakaar. Looloo taxoon de daaw la bëggoon a ñëw, ni fii laay waaje jóge fi dem Porokhane, waaye ñu dem ba xam ni situation sanitaire u réew mi laaju ko. Waaye ren nag mu jàpp ni dina ñëw. Kon dina ñëw le 27 bu neex Yàlla. Fii tamit lay jullee juma, bu jullee juma yi fii lay des ak ñun, yendoog ñun ba saa su ko soobee mu dem dali fee ca Colobane ca këru Sëñ Tuubaa gi nga xam ne këru Sëriñ Tuubaa la, dañ ko fi defal Sëriñ Tuubaa. Te mu ku ne xamit na mu demee kër ga ak taxawaay bi mu am ci taxawaay ci kër ga, ñépp xamit ni bi muy ñëw di ubbi jumaa ji fa la daloon, ndax Sëñ Tuubaa kër Sëñ Tuubaa rek la xamit. Bu ko defee mu nekk feek ñun samedi, nekk feek ñun dimanche. Lu mu ci bëgg nag ci diggante boobu, bu ñëwee ba wax ñu ko, ñu ànd ci ak moom, ndax ñun amuñu ak bëgg, amuñu ak bañ, li mu bëgg rek lañ bëgg. Te bu fi romboon sax ni ñu nii rek doy na sa ëpp na. Bu ñëwee nag nu mu ko bëggee dinaa leen ko wax, dinaa leen ci tegal seen bët, ndax xam ngeen ni sëñ bi it li fi xewoon, sëñ bee ngi ñëw Dakar rek doy na événement ba nga xam ni ñi nga xam ni ñoom lañ ci àndal, ñi ci jiitu di boroom réew mi ak administration, di ko ci yaakaar ci ndimbal, te yaakaar bu wérit ni dinañu ci jàppale. Ndax ba ñu ko jëkkee wax sëriñ bi, man mii la wax ni ma naa ko ko wax, maa ko ko waxal sama bopp ci téléphone ci jotaayu sëriñ bi ak Cheikh Mouhamadul Bachir, mu bég ci lool. Kon yëgal naa ko ko, wax naa ko ministre de l'Intérieur, yëgal nañ ko ko, xam na waxtu yi muy ñëwee. Li ci des nag moom it dañ koy bàyyeeg boppam, bàyyi ko tamit ak sëriñ bi, ba nu mu ñu waxee ni noonu lañ koy bëggee di ko muy dérouler ci ak jàppaleem. Loolu it buñ ca eggee loolu ci war a mën a yaatal dinaa ko yaatal ba yéen ñépp ngeen xam ko. Te it nag muy loolu muy événement bi. Am na nag ci biir événement bi programme ni ñu ko defee woon ci ubbite gi, nga xam ne fii ci Masaalikul Jinaan ñun taalibe yi fi la ñuy nekk di dund suñu ngan, di ganale suñu gan fee mu ne ak ñañ fay yebal ak ña fay nekk. Fii muy programme boo xam ne bii def nañu comité scientifique, am na comité d'organisation boo xam ni suñu mbokk yi nga xam ni ñoom ñoo ma séq liggéey bi, Ku ci ne am nga ci wàll, di nga ci dugg. Bu ko defee mu nekk programme bu rëy buñ koy gaaral moom sëriñ bi, wax ko lañu fay waxtaane diiru nekk gëm fii nekk. Mu xam ni nàpp gu ñuy nàmp ci moom la, mu barkeelal ñu ko ba bu fi jógee am lu des fi ñun, ñu koy dund di ko dund ba mu baaxaati ñu geneenu ngan ñëw fi. Muy programme bu riche, ay thèmes yoo xam ne dinañ ko ci traité, di ci invité ay boroom xam-xam yu bari ci réew mi ak bitim réew, ñu mën a waxtaane li nga xam ne bii ay yittey yoon wi la, di yittey diine ji, di yittey àddina bi, ak taxawaay biñ ci war a am, ak fi jamono toll, ak sëriñ bi it fi mu toll ci jamono ak taxawaay bi mu ci amee. Yooyu yépp ay thèmes yoo loo xam ne dinañ ko développé ci biir waxtaan bi, ànd ci ñépp nag, jigéen ñeeg góor ñeeg ndaw ñeeg taalibe Sëñ Tuubaa ak tamit julliti Yàlla yi nga xam ni ñoo bokk ci réew mi ak sax ñi dul jullit, ndaxte réew mi daa am ñuñ ko bokkal. Bërki démb bi ñuy ubbi jumaa ji fii ci église yi ñu dendal ak école yi nga xam ni ay église chrétienne lañu ak ay école yi nga xam ne confessionnelle chrétienne lañu, dañoo ubbi seeni bopp bunt, ubbi église yi ni taalibe yi ku bëgg a julli sax ñëwal julli ci biir. Labbe yi ubbi, suñu mbokk yi nga xam ne dañu nekk ci yeneen i turux ñëw, mooy ñi ñu bokkal réew mi. Keroog bi ñu jullee ba pare fii ngeen gis nit ñi ñëw def fi xadaratu juma, te xamuñu ñooñu sax fu ñu jóge, ku leen yebal. Nga xam ni ak bëgg ak wane ni sëriñ bi lépp la boole yilif, lépp la boole yor, lépp la boole liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo wone ni kon sëriñ bi ñëpp ko bokk. Kon buy ñëw Dakar ganum ñëpp la, ganuk taalibe yi la, ganuk mbokki jullit yi la, ganu ñëpp la. Boo ko defee ñu yaatal rek, yaatal dënn yi, xam ni ñun ñii ku fi ñëw ku ne suñu gan la ñuy jàppale, la ñuy ganale. Bu ko defee ñu ànd ci ngan mi ba ngan mi jeex, ñu gunge suñu gan tey ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko ngeneen ngan, ñaan sama borom tamit kàttanal sëriñ bi, sàmm ko, dooleel ko, wéral ko, ñu ànd ak moom ci liggéeyu Sëriñ Touba bi nga xam ne bii moo nekk ci bopp bi. Leneen li ci des nag organisation, maanaam visite bi, xam naa ni dinañu def chronogramme bi, dinañ def tamit programme bi, wax bés bu ne la cay xew ak lam cay xewe ak fañ koy defe ba ñetti fan yi mat. Bu ñetti fan yi matee nag, xëy na dina am des travaux de conclusion ak i waxtaan yoo xam ne yi sëriñ bi dina ko jëmale ci réew mi, jëmale ko ci jullit yi, jëmale ko ci taalibe yi, jëmale ko tamit muy recommandation boo xam ne bii ab recommandation la. Bu fekkee ni moo koy délivrer boppam, ñu xam ni moo koy délivrer boppam. Bu fekkee ni bii day yebale tamit ñu délivrer ko, ñu xam ni ka mu yebale taxawaayu sëriñ bi la yem am. Na mu demee woon rek ca ubbite ga bi mu yebalee njabootam gépp, yebal Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo yor kàddoom, nekkal ko ci digganteem ak taalibe yi. Lu mu ñu wax lu jóge ci sëriñ bi, ñu doyloo ko, jël ko, fonk ko, saytu ko, dunde ko ngir suñu njariñ rek moo ciy nekk. Lii daal mooy li nga xam ne lii d'abord mooy ngan gi ak li nga xam ne lii moom la ñu sëriñ bi waxoon, jottali nañ leen ko. Li ci des na muy suñu waxtaanu biir woo xam ne ñun ñi la, ñoo xam ne dañuy am gan. Na ma ko waxee ci njàlbéen ga rek, gan gu mat gan goo xam ne gii ñoo waroon a dem fekki ko ci yërmandeem ak baaxam, mu dimbali ñu rafet teggil ñu loola, tegoo lépp rek, tegoo lépp rek, malgré li ma wax ci at yi, ci responsabilité ba ni may ñëwal sama bopp. Boo ko defee nag Li ci des waxtaan biir la man ak yéen. Am nañu gan. Te am ku am gan nag boo xam ne gii boo doon jël àddina ak li ci biiram di ko ko ganaleet, du ko jot. Boo doon def ba def loo yaakaaruloo nit, du tax nga jot ak xam sa digganteeg moom. Ndaxte kat sëriñ bi, ñun ñi nga xam ne dañoo jébbalu, ndax ñun dañoo jébbalu, ba ñu jébbaloo dañu ni sëriñ bi jox nañ la suñu bopp àddina ak alaaxira. Nit nag bu joxee boppam desewul dara. Lu ci waay bëgg a deseel lu ne, waru nga jaayante ba. Lu ci waay bëgg a dese rek, war nga jaayante ba. Yàlla dafa ni subhanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën a yey ci seen bopp, ci seen jëmm. Ñun taalibe Sëriñ Tuubaa foofu la ñu taxawee ak sëriñ bi. Boo demee ba ni jox naa la sama bopp, àddina ak sama àllaaxira, dinaa faral di dégg wolof yi di wax ginaar ak nenam, boroom ganaar ak moom. Te junj doy na boroom xel. Sëriñ baa ngi ñëw. Bu ñu takkoo woon benn, nañ takku 100. Ndax man daaw lenn, ren nga ñëw nga man lenn, doxoo, mënoo dara. Ku man daaw dara, bu déwén ñëwee, xanaa di nga man ñaar wala nga man ñett yoo xam ne yaa ngi dox. Waxuma reculer, waxuma man genn wàll, dama ni boo mënoon benn daaw, ren nga bëgg man benn, foo doxee? Doxoo, jégguwoo. Te kat yoon wi dox la tudd ak yëngu. Ku ne xam na fi mu ko fekkoon ak fi mu ko yóbbu, moom Cheikh Mouhamadul Mountakha mi. Waa daa bëgg di dox, ñun ñuy taxaw ginnaaw, duñ ko nungu.